Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine ak kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wal Moustarchidaat, du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan Yàlla ñi nga xamante ni ñoom ñoo feebar nekk ci lali hôpitaux yi, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, ñu Yàlla fëgg seen bopp, ñu rejoindre ak li nga xamante ni ñoom ñooy seen i njaboot. Di wax nag inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yàlla deere njëkk a bind ko dund. Di ñaan Yàlla képp ku génn àdduna, Yàlla na suuf oyof sa kaw. Ñi nga xamante ni tamit ñoom ñoo fi nekk, Yàlla may leen xolum muñ. Kon li may wax rek, lu dul jàmm jàmm ko gën. Di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm ci barke yonent bi. Kon li may wax rek, nañuy def jàmm daal, ndax instant bi lu may wax rek, kilifa diine yi ñaan nañ fi, di ñaan Yàlla rek jàmm moom na fi am, jàmm rek la ñuy ñaan, le reste du détail. Tey nag amaan mbégte, contentement, jotaayu làmbo en route vers le, nu mu tudd sax, en route vers le 10 mai, 10 juin, ah waa 10 juin, mois de mai lañ nekk ba tey, vers le 10 juin. Mu nekk combat boo xamante ni nag suñu PDG di ko nuyu au passage, di ko féliciter ci li nga xamante ni moom mooy ci affiche bi, Diop 2 ak ki nga xamante ni moom mooy Jeex Jàmm. Loolu rek doyoon na ñu def ci affiche bi ci diggante ki nga xamante ni moom mooy Siteu bu anti ak ki nga xamante ni moom mooy Zos bu jàmm gën si Cap Mbao, Siteu bu anti bu Colobane mbooloo. Mu nekk nag affiche boo xamante ni lii rek grand combat la. Kon li ñuy wax Njaay moom booyee ko ñor, te à chaque fois yi nga xamante ni moom la amateur yi bëgg lay indi. Di ci bëggee nag bu baax a baax Thier, sama doomu ndey, borom lutte sénégalaise, Lamine nga xamante ni moom moo ci technique bi, di ziar équipe technique bi yëpp ak accompagnant yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk nii, nga xamante ni dañoo civilisé toog li lañ bëgg, mais accompagnant yoo xamante ni mooy loolu. Damay bàyyi nag ki nga xamante ni moom mooy Siteu bu anti mu nuyoo. Mbër, maa ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay fay Fatma, di nuyu sa waaj waay, di nuyu sama adversaire Zos, di nuyu sama waaj Manuel Coba, di nuyu suñu waaj. Di wax auzu billah bismillah newal Yàlla, di wax ne jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba, nga ci galam bay glace Mbacke Sindir, di ko ñaan Yàlla mu yàgg fi loolu te wér. Mbacke Balla, ñu ngi lay ñaan nga yàgg fi loolu te wér. Moo jógee si loolu nag, maa ngi ñaanal sama papa ak suma yaay, suma rakk ñu tëdd, Yàlla na Yàlla yërëm leen, xaar na àjjana.
Allahumma amiin.
Maa ngi leen ñaanal bu baax a baax a baax, Yàlla na Yàlla yërëm leen. Maa ngi bu ma jógee si loolu nag di jaale waat sama xarit, sama grand frère bi di Diop Ahmed Seck, maa ngi koy jaale waa Fass yëpp, Gueule Tapée, Colobane, Médina bi, taan bi yëpp maa ngi koy jaale. Nekkul suñu grand bu sësu ñun, di ko ñaan Yàlla fu mu tëdd, Yàlla na Yàlla yërëm ko, xaaral ko àjjana, foofu gënal ko fi mu jógee. Di ko jaale as rakam Assane aw Seck, rakam, maa ngi koy jaale bu baax, suñu yaay Fama, di leen koy jaale bu baax a baax a baax. Waaw, di nuyuwaat ñëpp nag, di nuyu sama xarit, sama frère Assane José, di nuyu sama grand anti depuis Lyon, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu sama yaay Astou Diagne, sama maam Maawlo, xam nga, di nuyu sama mbokku Joolaay waa Casamance, maa ngi di nuyu bu baax a baax a baax. Xam nga, di nuyuwaat sama mbokku Waalo Waalo yi, maa ngi nuyu ñëpp, waaw, di siyaaral ñëpp.
Nuyu ba am na solo. Zos, maa ngi lay nuyu.
Waaw, di la fay, di wax jërëjëf borom Touba, Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Siggil tuuti.
Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di ñaanal sama papa fu mu tëdd gënal ko fu mu jógee, di ko ñaanal mboolem jullit. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu saay, di nuyu dof, di la nuyu, di nuyu sama adversaire. Maa ngi nuyu ñëpp, nuyu naa àdduna yëpp, waaw.
Zos, nga def ñaata combat?
Waaw, def naa trois combats, deux victoires, benn défaite.
Ci kan nga jóge?
Ada Fass numéro 2.
Kan moo la daan ci deux victoires, deux kii, benn défaite bi?
Léopold.
Léopold, Léopold ban?
Bu Rëbës.
Bu Rëbës, ok. Siteu, huit combats nga def, ah?
Waaw.
Ñaata? Cinq victoire?
Six victoires, deux Waaw.
Six victoires, deux défaite. Ci kan nga mujjee? Ci moo daan?
Moo daan numéro 2.
Boobu saf boobu noonu.
Voilà, gis nga.
Ñen ñoo la daan?
Man Diop de moo daan ak Armée 2, Armée xaw ma.
Eh.
Fàtte naa turam, yàgg na.
Diop de.
Waaw.
Men mu war a bëre Jeex Jàmm.
Waaw.
Mais loolu.
Waaw, combat bu mooy loolu.
Diop de.
Yàlla baax na daal, waaw.
Combat bu mais Diop de.
Waaw, dëgg la.
Waaw.
Gis nga combat.
Wax nga dëgg de.
Jaxasoo na daal, mais sant Yàlla quoi.
Jaxasoo la nga tuddee jaxasoo mbër?
Ah waaw, bëri nañ.
Ah.
Premier bi ku ne gis na nu mu demee.
Ok.
Waaw, deuxième lañ ñëw daan, mais sant Yàlla quoi. Xam nga.
Ah, Diop de, mais wax nga dëgg, mooy yéen daanaloon Iba Mar. Yéen daanaloon Iba Mar.
Journée boobu la.
Journée boobu la. Mais est-ce que nekkul woon confiance bi nga doon dégager ak tamit xamoo woon booy bi tamit? Wax maa xam jël si naa la di la ko wax.
Non, xam naa ko bu baax.
Xamoon nga ko.
Xam naa ndaanaan la, xam nga, mais man chaque fois man du ma xaar bëri, man lu ma liggéey moo ma intéressé. Lu ma liggéey moo ma ñor. Saa yi bu ñu nee bëri maa sa kaw. Du ma xaar ko Yàlla bind. Ak Serigne Fallou Mbacké. Bu ñu nee bëri maa sa kaw, xale laa. Fu bu xale ma jàpp tamit, ma dox si ko bëriloo ko, mu demee noonu ak lu waanu, xam nga.
Jàppaat confiance tamit, gëm ni ko bu ma ko jàppee dama koy daanaat ñëw bëri. Xam nga rek boo waree daan moom cuune ngay doon quoi. Yàlla dogalee ko noonu. Mais ma koy féliciter bu baax a baax a baax. Ak di wax ne borom baax la, maa ngi ko nuyu au passage. Di nuyuwaat doomu ndey mbës, maa ngi nuyu bu baax a baax a baax. Di ko ñaan Yàlla victoire bi jikko.
Siteu bu anti di ko nuyu au passage, ah moom ñu ngi koy nuyu, nit ku baax la. Kon ni nga ko waxee borom Lion. Mais anti bi nu mu demee, da nga jël sa tur wala yaag anti dafa am loolu bokk, Siteu bu anti bi?
Anti sama grand frère la. Anti ba may jàng laa ko doon topp ba may xale. Muy bëri, ku nekk xam na ko, koo xamul dégg nga ko ci làmb. Ma koy topp di ko toggul cumukaay, di ko toggul cumukaay fu muy dem. Dama daan daw jàng sax, bàyyi sama jàng di ko ànd ak moom.
Ok.
Muy bëri mbapat, ma koy topp ba ci arène. Ma koy toggal cumukaay ba arène, ba quatrième combat ma koy toggal cumukaay.
Ok.
Xam nga ma dem ba virus bi dugg ma, may mbapatantu noonu noonu. Ba mu commencé bëri sama premier combat arène laa ko bàyyi toggal cumukaay. Xam nga maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Tey jii su ma yegsee fii ci làmb, defuma dara ci làmb nag. Mais gannaaw Yàlla moom la quoi, ndax moo tax ma dugg ci làmb.
Siteu Tarkinda nga tuddee sa bopp.
Waaw, Siteu, waaw. Siteu moom.
Ah Nga non mun a booy yaay ndaanaan, da nga jël ñaari ndaanaan mélangé ko quoi, Siteu bu anti.
Waaw, gis nga.
Inspiration boobu.
Waaw, Siteu man dama koy bëggee. Man benn mbër laa am mooy Siteu.
Ndeysaan.
Waaw, benn mbër laa am muy moom.
Ok.
Ma koy nuyu bu baax a baax. Moom laa jël tuddee ko sama bopp. Mooy booy muy bëri, damay daw jàng dem stade, ku lamb ba stade la ma fekk.
Ndeysaan.
Yëpp stade laa am seetaani ko.
Macha Allah.
Gaa naa kii mënul doon mbër. May leen kii mbër kaamil la. Xam nga gëm ko. Bëgg ko. Dem ba muy bëri tuddee ko sama bopp nag.
Ndeysaan.
Gaa yi ma tuddee sax mënu ma ci dara, parce que bu daan bëri damay dugg sama koñ yuux. Yëngal ba mu neex. Affaire yooyu.
Ah, Siteu di ko nuyu au passage, champion la boo xamante ni wax dëgg Yàlla référence la, te tamit def na fi loo xamante ni mbër mën na ko tuddee boppam. Zos sos sosa ah wala dóor dóoraat Zos yow moom.
Boo si wax rek.
Yow moom Zos moom yi ñaar moom copie collé leen.
Noonu la demee.
Turu Zos bi nu mu demee?
Zos. Comme ni ko saa waay waxee rek. Doon lu ndaw di seetaan Zos jamono bàcc seeraas Balla Diouf, Papa Sow di bërintu. Affaire yooyu. Benn booy bu ñu naan bàcc seeraas. Mu jóge wàcc jàng, gaay na ma waaw yaag saa ay combat. Man leen nice. Benn grand bu ñu naan Tafa jiite. Moo mu tuddee woon Zos. Jour boobu booy boobu moo ngi tudd bàcc seeraas. Seen làmb moo ngi soogee taxaw jamono jooju. Zos bi fa la jóge quoi.
Ok, mais wax nañ la yàgg Zos tamit dégg na xaw am tere.
Nice.
Dóor dóoraat.
Di ko woo si làmb ji nag.
Le showman mi ngi États-Unis.
Ñooy déggante.
Yéen a déggante i moom ay day topp ay turandoo moom. Léegi nag beneen bi mooy lii nii, Siteu bu anti ak Zos, mais combat bi mbër yaa ko bëgg wala dañ la proposer adversaire? Parce que dégg naa am na beneen adversaire boo bëggoon sax que booy bi.
Ah waaw, fii xam nga tey jii ku nekk ñaan nga Yàlla, du ma ne du champion. Lu mu def la preuve moo ñu bëri.
Ok.
Yaa ngi dégg.
Yaa ngi doon seetaan ay combat.
Mais tey segoon naa sama bët feneen fu dul moom, ndax tey bu ma bëree bi mooy sama neuvième combat.
Moom mu def trois combats.
Waaw, tegoon naa sama bët feneen, mais booy ñoo mën a teggi.
Ok.
Booy du fi def dara di teggi di teggi, bàyyi fi seen morom di bëri ak ay mag. Du yoon booy bëri jox nañ la ma man dama promoteur may woo carrément moo bëri ba ma daanee moo daan dañ ma woo si ëllëg si. Proposé ma ay mbëri bëri, may la man lu ñu ma fay ma bëri. Am na ñoo xam ne grand combat la ñu proposé ñu bañ.
Dëgg la.
Barki alxuraan.
Te ay mbër yoo xamante ne booy yi.
Waaw, samay morom lañ.
Booy cali cali yi Ba pare mën nga Dëgg la.
Defuñu fi lu ma deful. Ñu mobiliser lu ma dul mobiliser. Mu ngi noonu, su ma jógee temps bi ñëpp dañuy jug. Mais booy du ñu mën a teggi. Booy bëgguñu lu os, lu nooy la ñuy wër.
Kon ñàkk adversaire moo tax nga jël booy.
Waaw, moom champion la.
Ci mbër nag.
Waaw, champion la.
Ah, tung na te dégg nga li nga wax ne.
Bu ma jógee si loolu nag. Man damay ñaan Ada Fass.
Ndeysaan.
Natt yi ko dal. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko suñu borom teggi.
Allahumma amiin.
Ndax nit ki ku ne day juum.
Dëgg la.
Xam nga ku nekk day juum. Ko ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla tegal ko nattu yi. Su bu taxawee rek Yàlla na Yàlla dimbali ko, def ci ndox bu sedd guy, Yàlla dindil ko nattu yi, tegal ko ko. Xam nga nattu moom mënul ñàkk si doomu aadama. Mais ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Mu dellusiwaat si làmb, xam ni que xale la. Xam nga aada tey jii bokk na si war a téye Fass, ñu war a téye làmb, ci war la si la war a bokk. Waaw, ñu koy ñaan Yàlla tegal ko nattu yi bu baax a baax a baax.
Macha Allah, am na solo. Aada di ko ñaanal Yàlla rek, suba incha Allah bu taxawee rek Yàlla nañ ko bàyyi bu ñëwaat ci njabootam, parce que ñëw Fass continuer carrière am. Xam nga kii te Zos ak Ada Fass dafa dekki combat baa ngi nii, Zos Ada Fass, mais lii plateau Zos Ada Fass la. Xam nga di ñaan Yàlla mu ñëwaat daal, ndax comme que ñoom ñëpp gracier nañ leen, moom Zos ak Mobile 2 am te ni ñu préparé seen combat, parce que Ada dafa bokk ci xale yoo xam te ni làmb ko bëgg. Di ñaan Yàlla rek nattu la, kon ni ko mbër mi waxee rek, te nattu moom ku mu dul dal amul. Mais mbër, dégg nga mbër ba doon wax de.
Dégg naa ko.
Mais mbër yow la looy yow looy sëgg di kii kii nii lan la waxee?
Ma baa ma def tekk rek ba làmb ji.
Non de mbër, non non, fekk dégg lu mu wax, comme deux combats nga def, bii mooy neuvième combat daal, c'est-à-dire moom jàpp na ni daan na la ba pare.
Moom xalaatul loolu sax, yow yaay xalaat loolu.
Non, moom li mu wax c'est très clair.
Soo paree ci moom mooy sama neuvième combat. Loolu la wax de.
Bii mooy neuvième combat.
Waaw.
Man bii mooy sama quatrième combat. Nice.
Ñaata victoire lay doon kon?
Trois victoires, benn défaite, incha Allah.
Ok.
Waaw, lu mu xalaat la wax rek. Mais man jàpp naa ni kii du ma moytee. Fass dañ maa yónni sas ma yàkkamti ma, te Fass dafa war am champion. Am na champion, dafa war a amaat champion, ay champion yooyu ñun goxu làmb lañ juddoo.
Ok.
Fass goxu làmb la. Dañu war a bokk ci ñu koy téye incha Allahu rabi, te foo lañ teg suñu bët mais du sigi.
Ñun si digg ñànkatang bi lañ dëkk.
Barki Serigne Fallou Mbacke.
Si digg ñànkatang bi fa lañ dëkk. Yow xam nga lu ma lay wax bu baax. Kii dañ kaa xam bu baax. Kii saraxam lu yomb la.
Lan mooy saraxam?
Billaahi.
Luy saraxam?
Ba le 10 incha Allah.
Ah, doo ñu wax sarax bi.
Yow làmb ji ay misi nga ko teg naan sarax.
Le 10.
Boo jaboo dem entraîné lu wow kongo nga xam ne kàkk bi ngay dajal da ngaa ës. Barki Serigne Fallou lu la gën a wow kongo ngay fekk fii nii.
Damaa ës ba yàqu.
Kàkk ngay waxal de.
Billaay wallaay.
Lu garaaw laa lay tegal. Man wax yu bëri nekkuma si man du ma la xaar bu nee bërëb jàppal ne maa ngi sa kaw.
Day daw rek, amul arrêt. Yow ñeme woo taxaw ak man sax naan.
Dégg lu ma la wax.
Man amul ku may xaar sama àdduna.
Yow loo def daanu si kàttanu Yàlla. Maa la dàq bëri, maa la ëpp doole.
Loolu la 10 lay Arbitre bu nee piip.
Loo def daanu. Maa la dàq bëre, maa la ëpp doole.
Bu arbitre nee piip.
Serigne Fallou Mbacke.
Arbitre ne piip.
Dégg lu ma la wax, man ku xam Siteu bu anti xam nga lu ñu lay wax, man ku may conseil xam nga loolu la may wax, dalal mbër dalal, man du ma xaar kenn. Dégg lu ma la wax Te sama combat yu ma ñàkk yëpp xam nga lu ma ko ñàkkloo, ñàkk a teey lu garaaw laa lay wax.
Bëgg nag. Làmb ji nag damaa bëgg nga teey sa Conseil la ne la jëlal sa temps.
Dégg lu ma la wax. Man aw ma lu may dal ak yow, lu may teey ak yow.
Yaa mun, yaa ëpp doole, jëlal sa temps. Naa duma ba nga daw génn.
Maa la dàq bëre. Maa la dàq bëre, maa la ëpp doole, lu garaaw laa lay wax ni te bu bis baa diñ ci xam dara.
Billaay wallaay. Le 10, le 10.
Dégg lu ma la wax.
Dinañ la lëng yaag say mbokk nga ñibbi. Billaay
Lëng su am yow la ñuy lëng, lu garaaw laa lay tegal nii.
Maa la mën, maa la ëpp doole.
Barki Serigne Fallou Mbacke laa la waatal, bu ñuy lëng yow la ñuy lëng yóbbu la.
Le 10.
Man bu may bëri daan la soxla sama lay jàpp. Bu ñuy dalan dama lay daan.
Jàmbaar.
Lu garaaw laa lay wax.
Le 10 laa la wax.
Man lu may teg sama yaram doo ko teg sa yaram. Lu may liggéey doo ko liggéey.
Lépp.
Non, bokkuñu sax man a yow.
Mais da ngay daanu.
Heure bu may liggéey yaa ngi nelaw.
Boo ñëwee da ngay daanu.
Munoo maa daan yow, du yaa may daan. Man fu ma teg sama bët.
Naa la duma, naa la daan.
Du yow.
Te du ma la ñëw rek daan de. Da ngay dem naani ji soow ba pare.
Waaw, gis ma nii rek. Gis ma nii.
Day dem ardo
Yow xam nga lu ma lay wax bu baax.
Saani sow naani sow.
Billaay wallaay.
Waaw, Yàlla baax na ba la dis.
Soow da nga koy naan ji far force yaa sa mbokk pël.
Yow doo xeex doo bëre. Dégg ma la wax, doo xeex doo bëre, lu garaaw laa lay wax.
Du xeex du bëre, kon lu muy def?
Du xeex du kii day ñëw, xam lu muy ñëw.
Aha.
Taxaw tekk ma dox si kawam, j'attaque, je cogne et je gagne.
Eh mais kii doo ko may.
Du ma ko
Yow boo ma xoolee yow man xool nga sama kanam bi naan damay attaqué koñe.
Lu garaaw laa lay wax. Yow tegaloo lamb ji ñaaw rek nga ma see pële.
Waaw, garaawul.
Kese.
Man maay mbër bu ñaaw bi.
Waaw, noonu la fa demee nag.
Gars yi moom la ñuy waxtaanee yëgoo ko.
Moom laa lay wax nii. Waaw, ñaaw moom dem nga ko.
Damaa ës ba yàqu.
Lu garaaw laa lay wax. Yow Oso.
Kon ñeneen joxe sa kanam gi.
Eh yow Oso.
Ah, gisoo nu ma mel yow.
Lu garaaw laa lay wax Oso, maa la gën a ës 100 000 yoon.
Damaa ës ba yàqu.
Billaay wallaay.
Damay daw rek.
Dégg lu ma la wax. Dégg lu ma la wax.
Day daw rek.
Waxtaan leen rek yéen ñaar, waxtaan leen ba si kanam.
Yow dégg lu ma la wax, maa la gën a ës 100 000 yoon. Lu garaaw laa lay wax.
Tepp gi mafia bu la fekkee foofu da ngay
Waaye xam nga jàmm gën xamee lañ lay wax na leen ko bàyyil, mais le jour si damay jëf.
Ah mais kii day jëf day wax de.
Inch'Allah.
Day jëf
Damay wax Lamb jo lu fay neex maa koy def, maay ambiance, maay fecc, maay bëre, maay daan par force avec la manière.
Kii du bëre du daan. Dégg ma la Ambiance defal lu la neex. Mais ci biir géew bi. Ci biir géew bi.
Maa la ëpp doole, maa la mën.
Maay diriger. Ci biir géew bi maay diriger.
Yow man amul góor bu may diriger si kaw géew. Dugal si YouTube bi nga tàppe samay combat.
Yow doo ñu may suñu jàmm nga naa ma tàppe sama Dama nga seetaan Siteu bu anti tàppe ma nga seetaan ma.
Arbitre bu nee pip maa ngi sa kaw. Dama laa seetaan, seetaan naa la, seetaan naa la.
Voilà, dama seetaan la saa guddi bàyyi ngay tëdd.
Xam naa la bu baax.
Dama seetaan.
Boobu daa
Man dinaa dugg mbapat 9 combat naa ko bëri yëpp top 5 lay dugg.
I.
Lu barki Serigne Fallou Mbacké.
Dugalal 60.
Yaa ngi may dégg?
Le 10.
Yow top 5 laa lay yóbbu.
Le 10.
Nga nag.
Kii top 5 laa ko yóbbu si kàttanu Yàlla.
Le 10. Le 10.
Fii laa la ko waxee. Jàpp ko tey.
5 nga jëm, 10 laa lay yóbbu.
Lu garaaw laa lay wax.
10.
Yow di nga dugg top 5 Yow force di nga dugg top 5, yow mënoo ma daan.
Bantamba yow doo fa gaaw a deñ.
Lu wax ni?
Déggoo lu ma la wax.
Maa la mën, maa la ëpp doole.
Zos dama laa dàq bëre. Zos dama laa dàq bëre. Barki Alaaji Fallou Mbacké.
Maa la dàq bëre aller ak retour. Ma xam la moo ma neex si combat bi quoi. Yow da ngay bëre.
Waaw,
te man kuy bëre.
Man damay bëre, man du ma xaar.
Waaw, déglu ma rek, déglul. Man nangul naa la loolu.
Man du ma xaar.
Prix moom sax yow koo def nag.
Nangul naa la loolu quoi.
Prix bi moom mbër.
Làmb ji nii, làmb ji nii. Yow làmb yu nga mus a bëre si àdduna yëpp, làmb ji moo si dàq. Billaay wallaay taalaay.
Bëri naa combat bu ne.
Làmb ji nga yu nga mus a bëre si àdduna laa la wax. Le 10, le 10.
Parce que man loolu laa bëgg.
Boo si paree.
Kon da ngay jàpp ne soog am combat.
Billaahi wallaay taalaay, yaa ngi soogay am combat.
Yow laay wax.
Ah.
Yow laay wax, yaa ngi doog am combat. Yow mosoo am adversaire bu mel ni man.
Yow tamit mos nga am adversaire mel ni kii?
Kii.
Waaw.
Yow moo daan def ma jógee gën a oos kii, daa koo bëri ëpp ko doole.
Man boo ma Man naes Man ñëpp a ma gën a oos.
koy jël. Ma koy jël. Nawloowu ma ñu ngi jox combat bi, nawloo ñu ma. Te ku ne gis na nu mu demee. À l'usure laa ko yóbbu, daan ko jël bu rëy.
Le 10 laa la wax, naa la duma, naa la daan avec la manière, par la force, doole mbaam.
Yéen ñaar ku daa xeex? Zoss ku daa xeexee?
Kii daa ñeme xeex, kii déggoo ko day yoor arbitre danaan pip mu Jox kii.
Du gis ku kon.
Zoss doo xeex, doo bëre.
Kii kanam français bi xam nga ni di gis kii ñemewul samp jaagay barki sëñ Bamba Mbàkke 5
Billaay. Doo xeex, doo bëre.
Sañ ngaa moom jaaga.
minutes. Xam nga làmb ji 10 minutes la.
Su ma amee nam may am du may ragal. Man koñ bu ma juddoo ragal juddoo fa.
Mais sañ ngaa taxaw moom xeex ak moom joxe sa kanam.
Waaye doo ma bàyyi.
Kii ñemewul.
Dégg nga.
Kii boo ko xoolee xam ni français la, temps la dëkk. Boo yooyu ñemewul joxe seen bakkan bi.
Bàyyi liggéey seen esprit yi naan ay town.
Barki sëñ Bamba Mbàkke.
Ragal dëkku fa de.
Kon daa mel ni yow yaa gën a mën a ñeme encaissé ku.
Billaay wal dama koy jox am dóoral 10.
Esprit.
Ma dóor benn mu dem naani ji soow.
Seen esprit ngeen jël esprit.
Benn laa koy dóor mu dem naani ji soow.
Mais gis ku bari na de, Zoss.
Kii day naani ji soow far force.
Dégg lu ma la wax.
Moom xam na lu ma ko wax bu baax.
Ma fi ma wax la rek. Seen esprit ngay jël naan booy town yi ay tap yaay nax sa bopp. Fass ragal
Tapet nga yow, xam nga lu ma la wax bu baax. Amaana moo tax sax ma
Est-ce que yaa ngi may dégg? Man Fass laa dëkk, man seku maay wax ju bëri, xam nga laa sekk yow. Le 10 jot, le jour ma dox sa kaw duma la daan la.
Billaay wallaay.
Lu ma si.
Non, ma ñëwee nii tey quoi.
Billaay wallaay.
Ah.
Waaw, yaa ma gën a xam di kaañoo, yaa ma gën a xam di waxtaan ak ñoom naaj.
Bàyyi.
Ok.
Mooy loolu.
Yow loo fi def?
Mais booy yi nii.
Ñun loo ñu woo ñu fekk si la si.
Du yaa ñoom.
Loo ñu woo ñu fekk la si.
Ah, mais état bi.
Barki Serigne Fall. Ñun loo ñu woo ñu fekk si la si.
Kii du tus.
Billaay wallaay.
Kii arbitre bu nee pib laa la wax, ma fekk ko fu mu nekk. Bul arbitre bu nee pib.
Man Yow Man xamoo ma reculer.
arbitre wàccee na loxoom. maa ngi sa kaw. Yow xam nga lu ma la wax bu baax.
Man du ma reculer. Yow xanaa xamoo ma yow.
Da ngay yoor taxawal laa la wax ñu xeex.
Dama seetaan. Du ma reculer.
Taxawal nga xeex.
Déggu lu ma la wax, lu may def yow du yaa ma koy wax.
Ñu jaay làmb Tapet nga.
Lu may def du yaa ma koy wax, mais le jour si du ma la reculer un centimètre. Du ma la ko reculer.
Naa la duma, naa la daan.
Zos, du ma la reculer un centimètre, maa la ko wax fii te sa kaw laa jëm, te su ma la jàppee làmb ji jeex.
Boo ñëwee da ngay jooy dem ñibbi.
Yow daa ma mën a jooloo yow. Yow da ngaa mën a bëre, xamoo dara.
Damay daw rek, aw ma arrêt. Borom mafia tepp gi ngay waxal doo xool yow.
Xamoo tous. Mafia bi si kaw la jëm, si suuf lay Yaa si day nekk ci suuf.
Xoolal sa bët yi.
Man du ma tapet de.
Le naa la duma, naa la daan.
Lu garaaw laa lay wax. Fass laa dëkk. Fass laa dëkk, du ma tapet. Déggoo lu ma la wax.
Génn de.
Lu ga boo jàppee ne dama laa ragal wala.
Déggoo ma de.
Fass dafa dëkk town. Yaa ngi nax sa bopp. Lu garaaw laa lay wax. Maa la dàq bëre, maa la ëpp fit, maa la dàq xeex, maa la dàq.
Déggoo ma. Yu nga wax yooyu yëpp, yu nga wax yooyu yëpp dama ko lem dugal ko si benn poos.
Déggoo ma la. Yow may suñu Yow loo fi bëre? Lan nga fi bëre Yow?
Billaahi wallaahi.
Lan nga fi bëre?
Le 10 naa la ko wan yow.
Lan nga fi bëre?
Le 10.
Déggoo ma la.
Kii dafa combat.
Waaye yow.
Arbitre bu wàccee loxoom laa la wax.
Man kii dama xool kii. Man ñàkk adversaire moo ma jëloo kii. Kii xooluma ko woon. Lu garaaw laa lay wax. Kii du ma ak moom sax.
Déggool ma, gem bi da ngeen see yàgg ñun. Déggool ma, ñun ay xale yu ndaw lañ.
Kañ laa dugg si làmb? Nga naa ma dañ cee.
Kañ nga dugg si làmb yow?
2019 laa dugg ci làmb.
Waaw.
2019.
Man 2022 laa dugg si làmb.
2022.
2022.
Bii.
Bii.
Ah.
Ñun ay xale yu ndaw lañ.
Booy nga.
Dañuy liggéey. Booy ay booy Kii di kii moom mag sama magu papa.
Kon da ngaa jàpp ne kii moo la mag.
Yow da ngaa ne.
Barki alxuraanu karim kii boo xoolee xam ni paa la.
Non, kii booy la, kii boo gisee kanam.
Yow xool nga bu baax. Kan mooy mag? Xool nga bu baax. Xale bu ndaw laa.
Xale nga.
Yaa mooy dégg.
Le 10, le 10 naa la duma, naa la daan.
Ñaaw rek nga mos a ëppalee.
Billaahi wallaahi.
Mais gis nga Zoss état physique bi, Zoss xam nga état physique bee tax mu sol kii. Mu sol
Déggalu ma la.
Kii di kopp.
Man la mbëru nante yi.
Xanaa gisoo Zoss nga.
Dégg lu ma la wax. Moo daan def mooy bëre ak moom. Man ku ma munti.
Yow ay adversaire yu yàgg ngay wax.
Déglu ma.
Waxal si man ak yow laa la wax.
Déglu ma la.
Ngay wax ay wax Modou Anta.
Man ku ma munti bëreel.
Modou Anta toogu fi.
Mën nga Mën nga maa gabale de.
Zoss 2 moo fi toog. Borom mafia tepp gi nga naan ay Modou Anta.
Mais gis nga bu ñuy jàppanteeg runkum.
Doo xool yow.
Di nga bu ñuy dalante rungum.
Rukum daje.
Billaay di nga xam ne góor yaa dëgg nga.
Balaa ngaa dalante dama lay cif. Cif yi métti.
Kon dina am ku ciy wari ah.
Nga ne?
Dina am ku ciy wari yéen ñaar.
Kii.
Mo kii boo du mooy wari. Lu garaaw laa lay wax.
Loo wax di.
Arbitre yow déggalu ma la wax.
Yow dàq bi ngay am.
Arbitre bu nee pip, foo nekk dinaa la fa fekk.
Yaa ngi doog am combat. Yow da
Kon yow doo nangu mu lay
Yàq say mbokk. Man du ma bëre ak yow kese de.
Yow.
Yow boo ma xoolee, boo ma seetaanee, boo duggee si YouTube bi seetaan ma.
Yow. Yow man dama am sa jot, man du ma la seetaan.
Déglu ma. Waaw da nga may déglu quoi.
Aw ma sa jot.
Xamoo lu ma ne.
Kii barki Serigne Fallou Mbacke du ma toog ba koy seetaan. Yàlla xam na ko laa la waatal, du ma toog bay seetaan ay vidéo.
Xamoo lu ma ne.
Musuma ko seetaan.
Ah, mbër laa bu nga de, mbër kii mbër la de.
Musuma ko seetaan te du ma ko seetaan. Kii bu ñu bëree ma duma ko diriger ko, jàngal ko nu ñu bëree. Maa la ko wax.
Déglu ma la, yow amoo loo may diriger si àdduna.
Yow man dama laa gën a Bokkuñu.
Yaa ngi may dégg.
Maa yow du benn.
Déglu ma.
Man dama laa gën a bëre.
Déglu ma fii. Paa nga. Ñun ay xale yu ndaw lañ, buñ duggee si làmb yàggul. Te le 10 naa la duma, naa la daan.
Su xeexee.
Xoolal, nekk cuune.
Kii daal kii ñemewul xeex.
Nekk cuune moo tax nga yàgg si écurie bëre.
Ma dóor ko mu daanu kii.
Su bëree.
Ma daan ko jël bu rëy. Top 10.
Kii déglu ma Kii xam nga kii nekk cuune moo tax mu yàgg seen écurie bëriwul.
Mosoo leen ko gis si làmb ji.
Top 10.
Le 10 di ngeen ko gis. Le 10 naa ko yan lu 10 booy bii nii yow.
Yow nekk cuune.
Le 10 naa la yan lu 10 yàgg say mbokk.
Déglu ma fii rek. Waaw, déglu ma
Du ma bëre benn nit de. Yow ak say mbokk yëpp laay bëral.
Déedéet, mbër doo dee diis ñooñu attanoo leen.
Yow
Laajte woo ma nag moo tax ngay wax say wax bu bëri.
Yow si yow man du ma tëdd ba lay bàyyi xel.
Voilà, da ngaa réeree mbir.
Du ma tëdd ba lay bàyyi xel, man du ma la bàyyi xel.
Dama laaj ku xamul mu xamal la.
Yow su ma la namee bàyyi xel ma dem tekk sama ngemb.
Loo ne.
Lu garaaw ah yow. Dama bàyyi kii bu la ma koy bàyyi xel.
Ki bàyyi Kii dafa mën a bëri de.
Maa ko dàq bëre 100 yoon. Yow xam nga ma bu baax a baax a baax.
Ñëpp la xam.
Lu garaaw laa lay wax.
Siteu bu Anti champion nga.
Waa, jeex na.
Kuli fadili.
Kon jeex na.
Mais le 10 naa la yan lu 10. Yaa say mbokk.
Zos munoo maa teg lu moom jaaxal.
Mais lan moo tax mu ne yow foo nekk?
Damay daw rek, aw ma arrêt.
Kan kii?
Waaw.
Kii Kii loolu day toog fii di ko wax rek.
Xale laa.
Nee na foo nekk bu fekk la fa.
Amaana daa xiif ndax mu ngi ñëw di laajte.
Billaahi wallahi tàllaay laa la waatal, arbitre bu nee pip, foo nekk naa la fa fekk, yaag say mbokk.
Boo
Te doo te doo génn.
Du ma la fa fekk yow kese de, yaag say mbokk. Te boo taxawee da ngay naan ji soow.
Boo ñëwee Boo ñëwee fekk fa lu wow, ndax man xam maa damay taxaw fu ma taxaw, man du ma la reculer, yow naa la reculer di ko teg.
Ba le 10 incha allah.
Ma yab waa Fass, yow naa la reculer.
Déggoo lu ma la
Man lu ma liggéey kii na pour ma koy reculer, kii dinaa ko reculer di ko tey.
Mbëri da nga reculer kii.
Kii ñemewul, day wax nii rek.
Ah, ñemewul.
Day arbitre danaan pip rek mu naaw. Taxawal nga xeex, ñu xeex laa la wax.
Waaw, seetaanal.
Taxawal ñu xeex.
Déggoo lu ma la wax.
Yow xeex bi daal nga bëgg yow.
Kii bu xeexee ma dóor ko mu daanu, bu bëree ma daan ko jël bu rëy.
Déggoo lu ma la wax.
Léegi jàppante bi soo amoon nag da ngay gën a kontaan.
Kii ay.
Fatma ak Serigne Fallou Mbacké laa la wax.
Ba le 10 incha allah.
Kii du xeex du bëri.
Du xeex du bëri.
Lu garaaw laa lay wax.
Lu tax nga wax loolu, mbër?
Dama ko xam fi mu ko teg.
Ok.
Kii dama ko dàq lépp ci la bëri.
Ok.
Billaay wallaay taalaay, du ay question ay kii, man kii c'est commencé wax yu bëri. Billaay wallaay, mais le jour ji naa ko jàngal bëri.
Est-ce que sa paa yi
Maa la dàq bëre, maa la Looy jaay, looy jaay.
Kii naa Maa daan jël bu rëy. Yow mën nga maa bu doole.
Billaahi wallahi.
Yow man lu may sëfoo doo ko sëfoo, bu may entraîné nelaw.
Garaawul.
Man lu may sëfoo doo ko sëfoo. Yow bu ñu àndoon entraînement nga bàyyi.
Loo wax ni?
Barki Serigne Touba. Lu garaaw booy yi déggul ma seen làmmiñ a rëy rek.
Man xoolal. Nice.
Seen làmmiñ a rëy rek.
Yow lépp yaa ma ko le 10 laa la wax.
Lu garaaw laa lay wax. Mais man déggoo lu ma la wax.
Déggoo lu ma Le 10.
Man lu may entraîné di ko teg sama yaram doo ko teg sa yaram, te man su ma namee Di yow di entraîné di daj lu métti, ma ñëw man sos yow ma leen nga may teg lu métti, yow ma tekki ci sama gem.
Boo ñëwee da ngay daanu. Le 10 naa la teg lu métti. Le 10 naa la yan lu diis.
Yow Yow ma mën a teg lu métti yow.
Billaay wallaay. Naa la yan lu diis.
Dama nga liggéey de.
Yaag say mbokk.
Xam ni combat nga am yow, dama la combat nga am.
Man lu may liggéey doo ma ko wax. Yow nekkul yow yaa tax may liggéey yow.
Dama nga liggéey.
Yow nekkul yow yaa tax may liggéey.
Kon ñeneen ñoo tax may liggéey.
Billaay wallaay taalaay. Yow xam nga lu ma la wax bu baax.
Dina la lonku. Dina la lonku. Dina la lonku.
Yow bu ma la jëlee rek.
Yow déggoo lu ma la
xam nga am na lu may jiir quoi, moo tax ma jaar si yow.
Yow boo ma jëlee, yow boo ma jëlee kon man man
Billaay wallaay taalaay.
Nekkoon sa yoon
Kii ñu ko sut lees laay wër, wëruma ko sax.
kon man mi wàcc bëre yow, kon lan laa war a wax yow?
Paa nga instant yi amoo koo bëreel.
Yow xala xam nga man la ma dama teel a bëri.
Amoo koo bëreel.
Waaw.
Barki Serigne Fallou Mbacke, bu may nekk boobu ndaw laa bëri toj mbapat. Père Kati Diop, Amadou Kati Diop moo ma jàng bëri, woo Sourou Fall ne ko kii la ngay xaar bu jox ko combat.
Ok.
Parce que Kati Diop combat mbapatam 2 ans maa ko teg di ko jël. Billaay wallaay tallaay, mbapatam 2 ans di bëri luur laa la wax de.
Le 10 naa la yellu naan ma ay
Di bëri luur de. Barki Serigne Fall di ko tegle di ko jël. Père Kati ak Ndakaaru laa nekkoon.
Kon am na mbër yoo xam te ne ñu ngi dégg daal te bëre nga ak ñoom daal.
Dégg lu ma la wax.
Ah.
Barki Serigne Fallou Mbacke moo ma jàngal bëri, nekk Fallou Fall kii lan lay xaar pour bëri sama tons bi moo tax sax ma xaw a yéex a bëri nii mooy loolu.
Ok.
Billaay wallaay, na ma do na ko jox ko combat mu bëri, sama premier combat ma teg la ko daan.
D'accord.
Yaa ngi may dégg? Kii cuune xamul dara moo tax mu yàgg seen écurie bëriwul. Kii su ma kii dama ko mag. Kii mag kii magu ma ko. Kii di mag naa man kay kërëb kërëb kii naa gisoo noppam yi.
Boo ma xoolee Man boo ma xoolee xam nga.
Waaw, yow.
2 ans 2 ans no film no femme no caay no wine no aya no bimbam.
Déggoo lu ma la lamb ji. Lamb ji. Wuy ma.
Waaw.
Ku siisu ma dagg sa siiñu kaw bi ba doo reew ba faw.
Yow déggoo lu ma la wax. Yow doo def dara.
Doo xool.
Kon noo fam.
Yow.
No film no femme no caay no wine no aya no bimbam.
Ok. Kon amoo get.
Ku siisu ma dagg siiñu kaw Aw ma tus.
Am bër kon amoo get.
Déggoo lu ma la, lamb ji li nga ci am.
Billaay wallaay naa la duma, naa la daan.
Ndellu bi rek nga ci am, amoo ci.
Man la borom mafia tepp gi.
Waaw, mafia tepp gi mën nga ko moom mën nga ko moom de.
Moo jógee gone yi dañuy jug jàmm gën gi yëpp ay génn.
Mafia tabi gi mën nga ko moom, mais biir géew ba le 10 Siteu bu anti.
Lépp maa ko moom foofu, lépp maay borom.
Siteu bu anti mooy diriger
Maay diriger foofu noonu.
Ah, bàyyi sama table.
Billaay lu garaaw laa lay wax.
Yow doo xool xanaa.
Yow man xool moo tax ma jël la de.
Yow xulli woo de.
Déggoo lu ma la wax, man billaay wallaay fu ma teg sama bët du yow.
Yow xulli woo de.
Non, mi ngi xulli kay.
Fu ma teg sama bët fu ma teg sama bët du yow.
Dafa myope de.
Lu garaaw laa lay wax.
Billaay da ngaa myope quoi.
Te du yow yaa may téye.
Da ngaa jaawale.
Zos mënoo maa téye.
Da ngaa jaawale.
Maa la koy répété trois fois, mënoo maa téye.
Dañ laa xam vie. Eh.
Nu mu tudd?
Vieux Badji laa tudd. Dama nga jox ko sama Yaa may dégg.
Bu ma la jàppee dama lay daan par la force. Moom xam na lu ma ko wax bu baax.
Moom
Vieux Badji laa tudd.
Waaw, moom Moom
Moom xam na loolu.
Kii.
Kii Man naa fi nekk di wax turam.
Ah. Oh.
Kii làmb ji xam nga la ko wér.
Yow dafa mel ni yow làmb ji yow kii dara ñoru la de.
Amul lamb ji fa laa wéer.
Non, loolu Xam nga la ko wér.
Arbitre ne pire ma dox sa kaw duma la daan la.
Affaire ay gàllaaj ak ay vieux.
Ah, kon mystique
Man aw ma gàllaaj man xaw ma sax loolu.
Vieux laa tudd. Yaa ngi may dégg. Man entraînement laa xam.
Billaay wallaay taalaay man yow boo ma xoolee man xam ni kii nii.
Boo ma xoolee.
Kon combat bi investir ci dëggum dara ci musique.
Yow man Dégg lu ma la wax. Man xam laa Entraînement mooy première chose.
Entraînement bi ba pare. Ok.
Te kii war na Serigne Fallou Mbacke bu ñu bëree 5 minutes mu bàyyi.
Ci mystique la
Lu garaaw la te
Yow du ma bëre ak yow 5 minutes di la may bës.
Dégg lu ma la wax.
Mun naa fa yóbbu làmb ji de, man lay neex, man loolu man lay neex barki alxuraanu karim.
Kon yow yaay diriger daal, yaay diriger daal.
Yow làmb ji amoo loo siy def si bépp côté, mobilisation, ambiance, bëre, fecc, lépp maa koy def si làmb ji.
Waaw, bàyyi loolu moom dama koy bàyyi quoi.
Yow la laa la sant, ñëwal ànd ak say mbokk toog seetaan.
Aha.
Yow.
Kese.
Barki alxuraanu karim.
Arbitre bi sifflé.
Lu fay neex maa koy def si làmb ji.
Gaynde.
Arbitre bi sifflé Zos.
Gaynde.
Làmb ji laa la wax, làmb ji ba mu daj, lu fay neex maa koy def.
Gaynde.
Billaay wallaay, ku wet xam nga ku la mën.
Arbitre sifflé ma dox si kawam duma ko mu naanu ji soow.
Yow.
Du ma ñëw rek daan ko def force, da ngay naanu ji soow yow.
Après su ñëwaatee.
Yow mënoo ma teg lu métti.
Bu ñëwaatee mu yóbbu ko top 10.
Kii déggoo lu ma la wax.
Acca.
Yow mënoo bëre.
Top 10 la jëm.
Yow bëre nga combat bi.
Eh, mënoo bëre.
Ko bëre nga combat bi.
Kii daa mën a bëre.
Kii daan
Arbitre sifflé na, Siteu bu anti moo féete droite, Zoss moo féete à gauche.
Déggoo lu ma la day yooru ma téye loxo bi duma ko duma yi métti.
Acca.
Ne arbitre na dem ardo. Dama naan
Léegi après mu ñëwaat. Léegi ñu ne ñëwaat na.
Man déggoo ma la wax. Eh.
Ñëwaat na.
Man.
Mu daw di songu.
Waaw.
Ma dóor ko.
Déggoo lu ma la wax de.
Moom xam na lu ma
Zoss daan na. Loolu yow bëre nga combat bi, Zoss kii bëre na combat.
Dama ne boo yow déggoo lu ma la wax. Man man déglu ma fii rek ay yaa ngi wax affaire de xeex boobu léegi.
Arbitre sifflé na, yaa ngi féete à gauche, moom féete à droite.
Man dama juddoo Fass, màggee Fass, juddoo si ghetto bi.
Siteu.
Barki
Ama yaroo yaraax, yaa ngi may dégg.
Yow sax ñeme sax defoo
Yaa ngi may dégg, xeex fu ne. Déglu ma fii. Xeex fu ne.
Kii daa Kanam ragal.
Yow.
Mus ngaa gis kii taxaw si làmb di xeex? Mus nga
Mais déglu ma la wax.
Mën na jàpp daan.
La combat bu ne. Combat bu ne.
Jàpp daan mën na ko.
Ñun lépp.
Déggoo lu ma la wax. Combat bu ne ak noo koy bëree. Lamb lamb, déggoo lu ma la wax.
Toog.
Combat bu nekk noo koy bëree.
Kon yow combat bi soxlawul ngay xeex ak moom ah.
Kii lan laay kii déggoo lu ma la Kii barki Serigne Fallou bu xeexee naa ko, bu xeexee mu dóor ko mu daanu.
Kon da ngay ñëw rek jàpp daan.
Lu garaaw laa lay tegal nii.
Dóor mu daanu.
Loxo yi amul.
Gis nga man.
Dóor mu daanu.
Yow.
Xoolal.
Dóor mu daanu.
Déggoo lu ma la wax.
Soow.
Déggoo lu ma la wax. Lamb bu nekk ak noo koy bëree. Man ante ma jàngal bëre. Tak barki Serigne Fallou Mbacke kenn dàq koo xeex si àdduna. Musoo gis combat mu ñëw taxaw di xeex.
Yow de doon.
Est-ce que yaa ngi may dégg?
Combat bi.
Voilà, musoo gis combat mu taxaw di xeex. Est-ce que yaa ngi may dégg? Yow.
Loxo yi amul code. Xale bu ndaw laa.
Nga looy def? Nga looy def, looy def?
Yow da ngaa
Moytu micro bi, toogal.
Def?
Ah, sa kii bu rëy, toogal.
Kii lépp lay encaissé.
Yow mën ngaa def kii gauche droite yow. Mën nga ko def gauche droite.
Bilaay walaay.
Bilaay wallaay, maa la ëpp doole, maa la mën, maa la dàq xeex, maa la dàq bëre.
Voilà. Yow. Yow boo toogee fi di ma wax yaa ma dàq bëre sax, yow ay ree nga may def yow.
Barki Bëre bu nga favoriser, boo bëree ma daan la jël bu rëy.
Yow.
Bilaay wallaay taala.
Eh, déggoo lu ma la wax.
Boo ñëwee bëre ma boo
Yow ma daan la, ma daan la, soxlawu ma lay jàpp. Déggoo lu ma la wax, yow dañuy dalante ma daan la wala gëmoo ma.
Ay dalante ngay yaakaar. Dalante Lay cif ci fii metti nga dem naani ji soow.
Bu ñuy dalante ma lay daan. Xanaa léegi man yow, xanaa yow léegi yow.
Mais kon da ngaa bëgg wax yow daal lépp yaa koy def.
Kii amul lu muy def si làmb ji.
Mais gauche droite yi nga ne da nga kii gauche droite. Siteu gauche Ah.
Micro bi moo ma xaw a yàqal quoi. Ma jox ko ay cours.
Da nga koo bëggoon jox ay cours.
Moom xam na lu ma koy wax bu baax. Loxo yi amul code de barki.
Sànni ko ko fi.
Billaay wallaay taalaay, arbitre bu soufflé di nga xeex di nga bëre.
Man boo ma Boo ma rayul baalu ma, loo mën si man def.
Moom ay loxoom daa am code.
Est-ce que yaa may dégg?
Kii.
Mais man du ma la jàpp.
Xanaa gisoon ni mu ñaqee état la de. Mi ngi Mi ngi si état de.
Garaawul, champion la. Mooy si lépp.
Dégg nga ma.
Mooy liggéey, mooy def lépp, mais bu le 10 naa dama lay yan lu diis.
ma la jekkoo. Yow mënoo maa teg lu métti. Man lu may tegoo yow doo ko tegoo.
Le 10 naa la yan lu diis. Loo attanul.
Yow déggoo lu ma la wax, man mënoo maa teg lu métti.
Sama biir géew.
Yow combat bi
attanoo ko yow.
Moom attanul sa biir géew.
Kii attanul sama biir
Alaaji Fallu Mbàkke, combat bi lii nga ci am.
Le 10 laa la wax.
Lii kese nga si am, pët pët bii.
Déggoo lu ma la wax.
Mais du leneen loo si def.
Le 10. Maay xeex.
Yow man ku xam Siteu bu anti man yow xam nga man reculé yow.
Déglu ma fii lu ma la wax.
Est-ce que xam nga loolu yow? Xam nga man reculé yow.
Mais mi ngi fixé nag de.
Xam nga man reculé.
Je cogne et je gagne.
Xam nga ma reculé yow.
Avec la manière.
Yow doo def dara.
Force doole mbaam.
Loolu doo ko def.
Maa mën, maa ëpp doole.
Loolu Fass la jëkk.
Man la gone yi bëgg.
Sa koñ dafa gañ.
Day daw rek, amul arrêt.
Fass la dëkk.
Xale bu ndaw bi ngay waxal.
Est-ce que yaa may dégg?
Mais Zoss xool la fixé.
Wala mafia keppi gi.
Xool la fixé.
Mafia ës bi booy dugg si suufu table yi.
Nee na nga xool ko.
Ësoo. Zos ësoo.
Dama ës ba yàqu.
Zos ësoo.
Yow boo Billaahi gën a ës fuuf.
Maa la gën a wow fuuf. Lu garaaw laa lay tegal. Zos.
Ñun dañoo ës ba yàqu ba suñu mafia bi ës bi la tudd.
Yow ësoo.
Mafia ës bi.
Kon yow yàgg na Ah.
Kii. Le 10 dina leer.
Yow mën nga koo jox sa
Sa mafia ës bi la tudd.
Arbitre
Bu ma la jàppe.
kanam ah.
Arbitre bu soufflé.
Bu ma la jàppe.
Sànq da nga ne mën nga koo dékkal sa kanam muy dóor te doo du la
Kii ñemewul xeex. Moo tax ma koy jox sama kanam quoi pour mu dóor.
Sama droite bu la dalee. Yow de looy wax ba sama coup dal.
Dóore dama lay may quoi si lii bi nii quoi, dama lay may. Du ma la dóor.
Du ma la may dara Te soxla ma nga may ma dara. Man li may jëli lu ma moom. Wala déggoo ma?
Kanam bàyyi nii.
Man lu ma moom dama koy jëli, bu ma may dara. Man bu soxla ma nga may ma, ñaanu ma la.
Maa dóor ba ma ñaaw.
Eh, man ñaanu ma la. Damay jëli lu ma moom. Wala gëmoo ma? Ñaanu ma la, soxlawu ma nga may ma. Li ma moom dama koy jëli.
Maa la ëpp doole.
Man lu ma liggéey moom ma intéressé laa gëm.
Amul fii loo fiy jël si fii, amoo fi dara ba fi jël si dërëm.
Par force mu neex la mu naqari la. Si kàttanu Yàlla.
Man maay jëli.
Si kàttanu Yàlla damay jël si lu ma moom.
Yow paa nga. Man xale bu ndaw laa.
Waaw, baax na, mag laa, mag laa yow.
Billaay wallaay, arbitre bu nee pip foo nekk naa la fa fekk, naa la duma, naa la daan.
Lamb ji xam nga- lamb ji moo ay-
Da ngay naanu ji soow far force.
Yow déggoo lu ma la wax, yow sa loxo du jug.
Sama loxo day jug wala du jug? Yow yaa koy teree jug yow.
Billaay du jug.
Boo mammee ñëw.
Bar yow. Yow man du ma maamu ñëw sama combat du man Fass moo ma yónni yàkkamti ma yaakaar ci man.
Billaay wallaay, boo ñëwee dina gën a Kon dofoo, da ngay dof.
Est-ce que yaa ngi may dégg? Mu naa man ay maamu ñëw ak ay ñii. Man sama combat dama koy conseil jël sama temps bërëg yow.
Da ngay dof dof, kon dofoo. Da ngay cons.
Déggoo lu ma la wax.
Yow ñeme woo cons. Booy cons da ngay teg sa reliquat, ma teg sama reliquat dollil la. Arbitre ne pip, ñu taxaw xeex première 5 minutes.
Maa la ëpp xaalis. Maa ëpp xaalis, yaa ngi ñëw fi léegi di laajte añ, da nga xiif.
Garaawul.
Yaa may dégg? Man ma jaayante xaalis affaire
Garaawul. Yaa ma ëpp lépp.
Ne ko Sénégal la,
Bokkuñu.
Da ngay teg.
Man yaakaaruma si lamb de sama métier laa.
Da ngay teg après nga woo ma.
Déglu ma fi ma wax la.
Kii xam na lu ma koy wax bu baax, du Kii ngaaxa la, mais kee du ngaaxa.
Déglu ma fi ma wax la. Waaw, déglu ma fi ma wax la, man yaakaaruma si làmb. Man maa ngi sama métier.
Bu dee da ngay teg rek nga kóol ma sa numéro ñoom ak moom.
Est-ce que yaa may dégg? Man yaakaaruma si làmb de, dama yor sama métier di liggéey, di gagné samay cinq.
Moo tax doo si tekki.
Est-ce que yaa may dégg?
Ñun si làmb lañ yaakaar. Ñun Defuñu beneen métier bu dul làmb.
Déglu ma fi ma wax.
Boo yaakaarul si làmb nga dem liggéey. Ñun làmb mooy suñu métier.
Non, dama la bëgg a xamal ay xaalis bi ngay wax noonu ay xam nga yow boo bëriwul doo am xaalis.
Moo tax amul loo ñu siy diriger. Du ñu am dërëm.
Mu ngi noonu, man su ma bëree ñàkk bëre, maa ngi gagné, maa ngi sant Yàlla.
Demal nga liggéey Te nga xam ni làmb ji amoo si cër.
Est-ce que yaa may dégg? Dama nga liggéey. Yaa may liggéey loo.
Ñun ñoo si am wàll, ñun ñuy def ko suñu métier.
Yow. Barki Serigne Fallou Mbacke, bu ñu simmee ko taxaw, bu ñu simmee ko taxaw, ah, ku xam làmb dëgg, bu ñu xoolee nga xam kuy mbër.
État bi moo gën a baax nga.
Le 10 amul loo xamante ni yow di nga ma ëppale si stade bi le 10.
Kii.
Acca, dañ leen doon ñama rek ah.
Maa la mën, maa la ëpp doole.
Doo def tous. Yow, barki Serigne Fallou Mbacke, yow ëpp ma doole.
Billaay wallaay. Arbitre bi ne piip man sa kaw. Yow xam nga lu ma lay wax bu baax.
Yow ma doole ma bàyyi bëre yow.
Naa la
Loolu lu may tegoo doo ko xalaat a tegoo.
Le 10 juin lay xewee, ah, ci diggante ki nga
Lu may entraîné doo ko entraîné. Maa ak yow bokkuñu.
Entraîné ba caas.
May dégg, maa ak yow bokkuñu. Man dama Yow mënoo ma daan sos wala déggoo ma la, yow mënoo ma yëngal.
Dama lay daan jël bu rëy.
Man ma teg sama bët du yow de, lu garaaw laa lay wax.
Jël bu rëy laa lay daan.
Acca.
Yàlla ma Yàlla suturaal sa kaw rek.
Acca.
Dama lay daan par la force, doole mbaam munoo si dërëm. Man la borom mafia tepp gi.
Waaw, mën nga moom mafia teg, mais géew bi la incha allah maay diriger, maa lay diriger, maa
Aja, liñ jot a waxtu.
Doo diriger tous, maay diriger lépp.
Aja, may leen, may leen, may leen.
lay diriger, duma la daan la.
Stade bi maa fay lëmbe man.
Sois civilisé, bàyyi ko mu wax.
Zos deux kase.
Siteu Zos des
Mayel kii
Tous du xew.
na desaat na yeneen yeneen confrontation, des na beneen face to face boo xamante ne ñu ngi ko war a amal incha Allah fee ca Ngor, muy vendredi bi di ñëw incha Allah.
Civilisé tout.
Kon li may wax rek, en route vers le 10 juin, ci diggante ki nga xamante ni moom mooy Diop 2 ak Jeex Jàmm, Siteu bu anti ak ki nga xamante ne moom mooy Zos. Am na yeneen combat yoo xamante ni incha Allah à chaque fois dañ leen indil plateau bi. Mu nekk comme li may wax rek, combat boo xamante ni combat espoir la. Grand combat bi gis nañ ni Diop 2, ndax bii passé Iba Mar dañoo defoon combinaison lañ def, ndax Diop 2 ba mu daanee ki nga xamante ni moom mooy Siteu bu anti. Kii boobu noonu mooy ñëw, gis nga mi ngi nii, Zos 2 ak ki nga xamante ne moom mooy Siteu bu anti. Mu nekk affiche yoo xamante ne naa leen à chaque fois dañ leen téelal benn affiche, noonu lañ koy toppee ba yëpp jeex incha Allah. Kon li may wax rek, Ndiaye Production mu nekk xale boo xamante ni espoir la, kon tamit espoir moom moo ko ñor. Di leen wax rek, dañ leen doon ñamal tuuti. Boo gisee sax wax ji bariwul, dañ doon bàyyi ñaari mbëri ñuy waxtaan. Concept boobu la, mbëri dañ leen bàyyi ñoom ñaar ñooy waxtaan, ndax ñun suñuy wax du ci bari, parce que ñoom lii mooy jaay combat bi, ndax gis nañu waxtaan nañ ci fair play, kenn dépassé wul kenn. Kon donc loolu mooy won ni carrément ñoom kenn ku nekk am nga maturité. Di leen wax rek lan ngeen di tàggatoo ak lan ngeen di wax seeni supporters, ban message ngeen di joxe. Mais ne drapeau kan la sax, Lamine? Drapeau xew-xewu làmb, ah, xew-xewu làmb, ñoom Abdou Tall ay ñoom Amdi Moustapha Siteu ak ki nga xamante ne moom mooy Siga John, moo ci nekk jigéen ndeysaan, di ko nuyu bu baax au passage, di ko jaal ci li nga xamante ne moom lañ bokk. Acca Siteu bu anti.
Waaw, lu may tàggatoo rek mooy di woowaat ñëpp. Fass, Gueule Tapée, Colobane, maintenant maa ngi di woo si combat bi ñu jàppale ma. Xam nga, di ci woo sama doomu ndey Assane Diouf, di ci woo président Seck. Maa ngi ci woo Ndate, maa ngi koy woo Thierno Ndiaye, di ko woo si combat mu jàpp si. Assane Diouf l'international, maa ngi si woo si bu baax a baax a baax, ne ko làmb ji sa làmb la. Xam nga, di si woo sama père Mamba Youssou borom Italie, maa ngi koy woo si combat bi mu ñëw jàpp si. Mariane Alice, bàyyiwuma kenn, maa ngi woo ñëpp, sama mbokku joolaay waa Casamance, sama mbokku waalo waalo yi, maa ngi woo ñëpp ñëw jàpp si combat bi. Di ci woo ju mel ni Talla Ibra Diop, maa ngi koy woo si làmb ji. Paco sama doomu ndey, mafia Yaraax bi ñëpp maa ngi woo, Dalifort ñëpp maa ngi woo su ko làmb ñëw jàppale ma. Incha Allah rabbi ma jàpp waa ji daan ko teel bu rëy, incha Allah rabbi ñibbi. Di santaat ñëpp ñëpp ñëpp, képp ku nga xam yaa ngi jàppale Siteu bu Anti rek, maa ngi lay sant di lay gërëm. Di wax Ousmane nag borom benn benn nutrition, maa lay sant, gis naa sa taxawaay ci làmb ji bu baax a baax, gis naa ni ma taxaw, maa ngi lay santaat di lay gërëm. Di nuyuwaat sama yaay malaado, maa ngi koy santaat bu baax a baax a baax, di jaalaat waa koñ bi ñëpp, bi li jóg maa leen koy jaale bu baax a baax a baax, di si woo ñëpp nag ñu jàppale ma ci làmb ji. Ñaan Yàlla may ma ndam ci kaw Zoss.
Vendredi am ngeen face to face.
Waaw, incha Allah.
Fee si Ngor incha Allah.
Yàlla baax na.
Acca Zos.
Waaw.
Lan ngay tàggatoo?
Waaw, di woowaat waa jàmm Waa jàmm gën maa ngi leen di woowaat.
Zos Zos mais Zos yow yaa ngi ñàkk. État bi mu soo génn.
Non, état bi ba loolu.
Non Zos te Zos nag déedéet. Zos yow yaa ngaa nëbboon sa bopp de.
Baa ma sant waay.
Acca Zos.
Waaw.
Ngay tàggatoo.
Di woowaat waa jàmm gën. Jàmm gën, Telimam Jaara, guy ga, La Rosette, bàyyi ma fenn. Waaw, di woo ñëpp. Waaw, képp kuy jàppale Zoss 2 rek, maa ngi lay woo si làmb ji.
Woote li ngay woote bis ba may toog ci plateau bi.
Rawatina Di woo sama booy yi may àndal.
Sa booy bi lu mu tudd, sama xarit bi?
Kii maam Serigne la tudd.
Muy ñàng ñàng lu nii. Non yow kii dañ leen nuroo yéen ñaar.
Day sonn si man, Touba Mbacke. Booy yi nii dañuy sonn si man seeni. Di sant mère Biige, maa ngi koy woo si combat bi, mère Biige, di ko sant, di ko gërëm, di ko woo si combat bi.
Ok.
Waaw, di sant doomam seeni, di sant jaxeer, waa kër gi yëpp maa ngi leen di sant. Di sant am satu moment, maa ngi sant ñëpp. Juwaa ndaw di ko ñaanal, daa am nattu. Daa nekk si jeel bi. Yàlla na ko Yàlla génne.
Allahumma amiin.
Ak Mboolem jullit bu fa nekk. Waaw, di ko ñaanal ñëpp, képp ku nekk si biir rek maa lay ñaanal. Billaahi. Gars yi di leen woowaat bu baax, waa mafia Jembere bi. Waaw. Zoss moo ngi leen di woo, na ngeen ñëw yéen ñëpp, Modou Dóoru, bàyyuma kenn. Billaahi, maa ngi woo àdduna bi yëpp. Di woo sama mag Sëriñ Seex, maa ngi koy woo. Di woo waa, waaw, Alaaji Mbay, maa ngi koy woo si làmb ji. Kat Abdou Karim Cissé maa ngi koy woo. Modou Bamba, Ousmane bu xees, maa ngi woo ñëpp, képp kuy sonn si Zoss 2 rek maa ngi lay woo nga jàpp si làmb ji. Billaahi, ndax ñun amuñu jàppale quoi. Booy ñooy génnee seen xaalis di ko def si ñun. Barki alxuraanu karim. Ñun fu ñu dëkk dafa metti, billaay wallaay. Maa ngi woo képp ku mun a jàppale Zoss 2 rek, maa lay woo si làmb ji.
Sëñ Omar borom Géejawaay, sëñ Omar borom Géejawaay, maa ngi koy woo bu baax a baax di la wax sa
Ok, ñu déglante waa.
Kuy ñaanal, képp kuy ñaanal Zoss rek maa ngi lay woo si làmb ji. Waaw, ñu jàpp bërëb bi defaral ko.
Ok.
Dem xool.
Daa ko fàtte woon,
Sëñ Omar borom Géejawaay, maa ngi lay woo bu baax a baax, dama ko fàtte woon. Maa ngi koy woo bu baax a baax di la wax làmb ji sa làmb la. Maa ngi woo bu baax a baax nga jàpp si làmb ji bu baax a baax a baax. Sëñ Omar.
Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Kon ni ma koy waxee rek, mu nekk en route vers le 10 juin ci diggante ki nga xamante ni moom mooy Diop 2 ak Jeex Jàmm ak ñaari xale yuy toog. Combat bi yëpp ay espoir kese ñun ñoo koy bëre. Incha Allah, à chaque jour dañ leen indil benn affiche ba affiche yëpp jeex, te am na yeneen face to face yu nekk suñu kanam ak promotion bi. Incha Allah fii ci Kewel Info lay nekk combat bi nag en direct Kewel Info. Di nuyu nag les accompagnants, ku ci mel ne Sëriñ sama xarit bi ak Joma bu si Coba bu Siteu, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar. Kon li may wax rek, ñun ñëpp ñoo benn la ñaa, ñun ñoo far. Mais tey nag ceeb dafa dugg ci technique bi, ah, di ko ziaraat bu wéroo sama doomu ndey, di jox ñëpp Lamine, Lamine bu réew, Lamine suma doom, Lamine suma xarit bi nga xamante ni. Mais mooy loolu, comme li ma wax, naa encaissé rek, Yàlla moo ma ko jox. Mais di ko ziaraat bu baax a baax moom Bamba ak Ousin, équipe technique bi yëpp ñu ngi leen di ziar, di jox gaa yëpp dig daje suba incha Allah. Am nañ plateau bu spécial, duñu wax tur bi, après di ngeen gis affiche bi, mais ay mbër yu mag a mag a mag a mag lañ incha Allah. Naan Kewel Info, lépp loo xamante ni rek bëgg ngeen ko, dañ ci jox ak yeneen i information yoo xamante ni dangeen ko jot en temps réel. Merci beaucoup, kontaan naa ci ñaari mbër yëpp, ndax amul benn, lépp a nice daal. Kontaan naa ci yéen ñaar ñëpp. Ah, acca joxante leen loxo i. Ah non, Siteu bu anti jug na, ay joxante leen loxo.
Bu baax a baax.
Eh Zoss, ah Lamine.